Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey danoo dellusiwaat di def benn taxaw seetlu ci meeru Touba bi. Ginnaaw bu nu génnee élection yi, kàddu yu bari di jibe fu nekk, di wax ci taalibe yi ak di wax ci dëkk bi. Bari na ñu ciy wax ñoo xamante ni xamuñu ci li ñuy wax dara. Ñu ci bari sax ñu ngi dem ba di wax ci taalibe yi ne taalibe yi li ñuy def dafa mel ni jëfewul ndigal. Déedéet, demewul noonu de. Taalibe yi, bala ngeen a xam ne ndigal rek moo leen ñor ak moom la ñuy fuglu ci sëriñ bi, sëriñ bi digle loo xamante ni da ko wax wax ju leer naññ, wax loo ko nit wala mu waxal ko boppam. Jàpp naa ne bi nu xoolee fii tawat ji fi amoon, ñu téye safoor si nangami weer dawunu, mënunoo génn dëkk bi, mënunoo def dara, fu nekk ñu jàmbat ko fa ngir coono bu metti bi ñu doon jànkonteel, ba seen dereti ndaw ak seenu mettit ci biir kër ga xajatun ci kër. Góor gu joxewut dépasse, daanaka doo amati baat ci kër ga, doo fa féexati sax, doo féex ci kër gi sax. Maanaam loolu nag, wax dëgg Yàlla, tax ba ñu jëfandikoo loo xamante ni jëfi xale la. Ñu jóg gis dëkk yépp di ko def nag, ñu jàpp ne rek ñoom xañ na war nañ koo def, ndax xañ na defuñu ko sëriñ bi, waaye dañ koy def. Waaye fàtte ne seen xel dem, fàtte ne ñi ngi biir Tuubaa, ba jàpp ne mën nañ koo def, ñu jóg di ko def. Waaye biñ ko defee, bi ci sëriñ bi yëgee, benn matut seconde, matut benn seconde, benn une minute, ne teg leen li ngeen di def te ngeen toog déglu ma, te ngeen roy ci man te xool ci man. Wallahi al asim, loolu bu ko àdduna bépp amoon, maanaam benn minute nga mën a wax li ngay wax lépp, maanaam ay millions ngi nit toog déglu. Bu leen fekkoon ñu toog, bu leen fekkoon ñu taxaw ñu toog, bu leen fekkoon ñu toog ñu tëdd ndax sa kàddu googu, bu leen fekkoon ñu mer seen mer wàcc. Toog leen ngeen déglu ma te ngeen dem tëddi ba suba. Ñépp danoo mel ni seen yaram wi dafa mujj, li ci doon bax ak li doon metti ci seen xol yi rocceeku. Dégg nañ kàddu sëñ bi, ñooñu duñu xëtt ndigal. Bala nu ko woon a xam tey ñu ne sëriñ bi woote na ca tool ya wala woote na laaj xaalis seen alal. Ñoom seen alal sëñ bee ko moom, seen xaalis sëñ, seen deret, seen lépp da ngay wax rek sëñ bee ko moom. Sëñ bi leen ci xaar, ñoom dégluwun dara. Waaw, kon ñooñu ku bëgg a wax ne ndigalu sëriñ bi, dangaa xamul rek ñoom ni ñuy def, dangaa xamut seen digganteeg sëriñ bi. Te loola dex na ba ci suba ga rek, ba sëriñ bi di julli sa ajjuma rek, dañ koo topp: maam ñoo ngi tuub, maam ñoo ngi jégglu. Loolu day wane rek cofeel gi nu am. Ñoom buñ gisee sëriñ bi sax, seen xol day sedd, day sedd ba dañuy àgg di jooy ndax bëgg gun bëgg sëriñ bi. Kooku kenn du mooy ndigalam, kenn du mooy ndigalam. Saxaba yi noonu lan meloon ci yonante bi, dañ koo bëggoon ba mënuñu koo xool ba seppale ko. Te moo ne teewul xare ba xare Uhud, yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle woon. Waaye doomu aadama, loolu day wane rek manqué gi nga xam ne doomu aadama manqué na, ak ñun taalibe yi manqué gi ñu wane ne manqué nañ lanu war a mat ci kanamu sëriñ bi. Moo tax yenn saa yi ay njuumte di am, waaye lii moom du njuumte. Dëgg la, maire, man waxoon naa la naka jekk, neewoon naa la yow li la Yàlla defal tawféex la. Falu nga maire te kenn faloogut. Loolu ñu ko am ci àdduna bi sax laa lay wax, bariwul àdduna bi, waxuma la réew mi, waaye àdduna bi rek ñu ko am. Xoolal leen daj ci campagne, li nit ñi daj ci campagne, dugg porte à porte, génne seen xaalis, lu nekk ñu def ko, yuuxoo fu nekk ñu jaar. Yow nga xëy rek benn seconde ci nga déggee monsieur le maire. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, nga def ko ay ati at, nekk fi 11 ans.
Nekk ko fi ci ndigalu sëriñ bi. Taalibe yi nag amuñu ci benn loo xamante ni lu leen metti la. Wax dëgg Yàlla, ñoom danoo ndigalu sëriñ bi moom ak fu mu leen mën a jóge rek ànd nañ ci. Ndax ñun danoo gàddaay suñu dëkki maam ñëw fii, kon fii amuñu fi dogal, amuñu fi benn kii. Waaw, ku ñuy diri sax doo xam, doo wax fan nga may jaarale. Ñun foofu lañ toll. Kon bu kenn tuumaal taalibe yi, dëgg la ngay sunu nawle taalibe di sunu mbokk taalibe, ñu war laa jàppale. Liñ la jox liggéeyu taalibe la, taalibe yi la war a jàppale. Nga tànn ñi la doy ak ñi nga jàpp ne mën na laa jàppale, ñu jàppale la. Wax dëgg Yàlla, kenn mënul lim bilan boo def fii ci dëkk bi boo xam. Mas naa ciy wax ak ki ñuy wax programme, sa waajooju ten koy wax waa ji programme, Alaaji programme, waaw, Alaaji Njaay programme. Benn yoon ci invitation mu ne kuy wax ne mairie bi amu fi njariñ ci at yële la passé sax, mairie bi kuy wax amul njariñ sa sëriñ daa màggalut. Mairie bi màggal taxul ñu teg ko fi, du màggal rek moo tax. Mairie bi gisuñu benn social bu muy def. Social du ci Tabaski, du ci Tamxarit, du ci màggal, du ci dara. Waxoon naa la ne la Xalifa Sàll, boo xoolee li ko yóbbu kaso, social bu bari bu mu doon def. Ñu yor maire ñépp, wax dëgg Yàlla, waaye loolu doo ko gis. Foo dem ci dëkk yi nekk ci àdduna bi, buntu maire ba day fees dell ndax social ba fay am, waaye dara. Benn bi ci desaat, woote bi am, wax dëgg Yàlla, yow fi nga toll ci daraja ak fi lay li la Yàlla def, Yàlla def ñu seppi lu toll ci Touba, ñu seppi fi ñépp, seppewuñ leen fi ci danoo tële ci jàng, danoo doonu ci taalibe, danoo doonut kii, ñu seppi leen ñoom ñépp jox la mbir. War a ñaar war a nekk ci sa kanam, war a amal sëñ bi ndam ak taalibe yi, war a yi tamit xam ne lii nu la jox du mérite, du kii, xaw ma nun koy wax, maa ngi jéglu baatu français, du caagee nag ndam la ci yow, waaye dafa doon loo xamante ni dangaa war a puukare woo liñ la jox. Puukare woo mooy jéem a liggéey ba fi ñu la yem la woon nga jéggi ko, waaye loolu amut. Gis nga élection yi ni mu demee, yow la nit ñi sanctionné rek, yow la nit ñi sanctionné. Sanctionné wul ngir li la fi sëñ sax de, déedéet, li nga deful dara moom lan la sanctionné. Li nga deful dara, li nga deful dara ba noppi tafu ci koo xamante ni deful dara, yaa ngi tafu ci président, njiitu réew mi. Te njiitu réew mi moom moo ko Touba xam nañ ni dem. Dëgg la, bi mu fi ñëwee di fi inauguré hôpital bi, sëriñ bi wax ne bu fi kenn politique, bu kenn def nangam. Cheikh Bara Dolly mi nga xam ne ñi gën a mën a politique ci dëkk bi ak man feeg yi, dafa dikk wax ne man bu ma sëriñ bi waxoon laalal koy tappi sax ay kii ma laalal ko ko. Kon man bu ma kenn waxal ne ma li sëñ bi digle loolu laay def. Kenn politique wut, kenn ñu teerul ko ganam. Mu dem ba àgg ñu ne affaire politique, mu dem bay inauguré kii ba amul lu muy wax lu dul Touba moom man nag fu ma dem il faut politique am fa. Touba moom benn bulletin fi am te bu sëriñ bi la te boobu la man lay doon. Nit ñi noté, jël seeni carnet noté. Yow ñu jox la kàddu nga wax wax ju rafet, nee nga senes bi amuñu liggéey, da nga la bëgg ñu liggéeyal la. Man xamu man condition la lay joxe liggéey, wax dëgg Yàlla lay joxe SONES bi liggéey. Te naka jekk doon naa la wax ne la monsieur le maire moytul ñi ngay dem fenn ñu ay xale yu ndaw di wax may leen monsieur le maire agsi na moo nga ànd ak sécurité. Te Touba jàppoon naa ne wax dëgg Yàlla ak ni mu mel ak nit ñi cofeel gi ni am ci nit ak nii kii ak Touba ni mu mel, ku fi mën a di dox ba noppi ni wut ku lay sécurité waat ku paase sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla loolu kenn xamul lu mu doon. Loolu day wane rek, loolu day wane sax fi nga toll nit ñi. Waaw, fi nga toll nit ñi, nga toll nit ñi, ndax boo demee ba ñii la nga xam ne ñooy askan wi ñoo la war a ki nga mën a wut sécurité ngir doxale ko sa diggante ak ñoom, ñaaw ci ñoom njortu. Wax dëgg Yàlla loolu day wane rek ne ñoom fi nga leen teg xam nañ ko. Waaw, te fekk ne ñoom cofeel gu rëy lan la ëmbal. Ñoom liñ la bëggal rek mooy ndam li la sëriñ bi def loo nga def ko. Xoolal tey Gallo Ba, Gallo Ba, Gallo du caagee nag nit ñi danoo woteel Macky Sall, déedéet. Gallo Ba lan wooteel. Lu tax ñu wooteel Gallo mooy Gallo dafa jëf ci Mbàkke lu waa Mbàkke teg seen bët. Ñoom jombante na ak ñoom fii ñu jombante na ak ñoom ñu gañe leen Mbàkke. Te tey bu élection présidentielle amoon boo moytuwul ñu gañe leen. Ndax parce que booba dañuy yëg ne kii du Macky, Gallo la ñuy wooteel waaye Macky la ñuy wooteel. Te Macky raison bi moom du wax dëgg Yàlla ni ñuy jëflanteeg moom xam na ndax amu fi niti politique, wax naa ko ba tey, wax naa ko ba tey. Bu ko defee loolu waroon naa xam Abdou Mbacke Ndaw man fa teg Mbacke Abdou lam fa am ci sens yoo xamante ni bu fekkoon ne nit ñi kii la ñuy wooteel, Macky la ñuy wooteel, kon duñ wàccee Abdou Mbacke. Abdou Mbacke Ndaw bokk ci dëkk ba, waajuram def fa lu nekk fa, sëñ bokk ci sëti sëriñ bi. Moo tax bi ñu demee seen conférence presse bi, mook seen daje ba njëkk a dem, mook Abdou Mbacke Bara Dolly di wax ne ñun ñooy sëti Bàmba. Ma ne leen déedéet, mbir mi nekkul ci sëti Bàmba de, lii kan moo ko gën a man ak lan la, du yooyu. Bàmba moom ku ko liggéeyal yomb na, du bokk ci rek mooy kii bi. Dafa am luy tax nga ba ndax sëriñ bi wax na ba tàyyi ne man li ma yor lu mu alali Yàlla la, lu may jaayante. Mag ñi nekkoon ci sëriñ bi dañoo jënd lin am ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi wax na ma sëñ Masamba, sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, sëñ Modou Rokhaya Bousso, ne leen li fi nekk bu fekkoon ne nijaay rek ak mooy tax ñu nit jot ci, kon sëñ Modou Rokhaya dina xam ne dina ci jot. Su fekkoon ne mag ak rakk la rek, sëñ Masamba xam ne moom moom, waaye mu ne lii bu fekkoon ne baay ak doom la rek, kon sëñ Fallou ak sëñ Modou Moussa, waaye lu ñuy jënd la, alali Yàlla la yor. Man nag naka jekk wax naa la ne la sa conseil laa boo xamante ni soxlawu ma wax dëgg Yàlla ku ma jox dara, ndax koo logal mu log logal, te li bëñ dafa sew, ay bëñ dafa tuuti, gémmiñ dafa tuuti, ay fanweeri bëñ ak ñett nga fa am, tuñ ñëwaat fa, làmmiñ nekk fa. Loolu bu fekkee da ngaa bëgg a log ba noppi bëgg a wax wax ju leer, loolu du set. Te naka jekk fi mu toll ku la mas a wax dara wala di dal nga ne na nga wut ay nit, jël nga ay journaliste sax wala ay nit ñoo am da nga leen di jël ci maire bi di ñuy fay, di leen fay, ñenn ñi ay communicateur nga jël leen ngir reeka ñu lay tontul nit ñi wala di la waxal dara. Te waxoon naa la fi mu toll koo dégg mu wax rek nga jàpp ne sa noon la. Yéen tontoogu leen Saliou, Saliou li muy wax xamu ci dara, te yéen a ngi toog jël ay boy yu ndaw, xale yu ndaw ndawaan, ànd ak ay xale yu ndaw ñaa may leen monsieur le maire. Te fekk na ñun noon yenn saa yi mu doon sopp, mu gën soppe, mu gën soppe, ndax soppe yu bari du ko wax te nan la ko wax. Naka jëkk maa ngi lay signal, waxoon naa la fi hôpital bii nekk fii ci wetu kër sëñ Sidi Muxtaar gi. Hôpital bi 2010, 2007 lan, 2017 lan ko inauguré woon, lan ko tegoon xeer bi, ba léegi fenêtre yi la yem. Hôpitalu Kéré Mbay ba lu mat 2000 nit ñooy jóge Touba di fa jàng, xale yi di war fu nu war a fajoo, fu nu war a kii ba jonni tey ñu bari fàttali nan la ko sa conseil. Fii waxoon naa la fi at yële génn fi maam Jaara, maa ngi jégalu, bi fi maam Jaara Ngom jëlee demee concours alxuraan te jëloon deuxième, man maa la woo lii, xañ na di nga ko fàttaliku bu baax. Maa la woo ne la ban koy teeru ca ili wetu héliport ba, ma ne la ñu ngi teeru kii de, te yow maire nga, te jàpp naa ne luy ñëw dëkk bi am nga fi kii. Booba sax ñu ngi ko jëmee ci sëñ Sidi Moxtaar, waaye ma woo la ne la ñu ngi fii de, nga ne ma damaa nekk ci région Fatick, côté Fatick, waaye maa ngi yebal ay nit ñu ñëw ngir ñu teeru ko. Ñooñu wax dëgg Yàlla ni nga waxe woon ñëw nañ, bi ñu ñëwee ñu teeru ko, ñu dem kër sëñ ba, ñoom ñu dem. Bi ñu gisewaate ma ne la kii de wax dëgg Yàlla bëggoon naa nga wutal ko benn cadeau nga jox ko ko. Nga ne ma maa ngi ciy waxtaan ak conseil sàngam, am na tur boo ma tuddaloon, dëgg Yàlla dama ko respecté, bëgguma tudd turam ndax xaw ma dina ko bëggam déet. Nga ne ma maa ngi ciy waxtaan ak moom. Ma toogaat bu yàggut daaw ci màggalu daaw, ma ne la am na soxna su jàmbaare suy jàngale alxuraan fii, dañ koo jox ñaari pàkk. Ka ko jox sax mën naa tudd turam, mën naa koo bañ a tudd, mën naa koo tudd sax sëñ Abdou Samad son bu mi nga xam ne lu baax moom fu mu ko fekk day mel ni ab footballeur, moom fu mu fekk lu baax moom day dóor rek, fexe ba dugal bit rek. May ko fa ñaari pàkk yoo xamante ni ak ciment ñu tàmbali di ko defar. Ma ne la kooku de boo ko mënoon a dimbalee dara, ndax jigéen la joo xamante ni wax di Yàlla ñu waxtaan ci waxtaan yu yàgg. Nga ne ma ku mel noonu su ma ko xamoon, ndax man daara sama kii la, waaye nag heure sàngam na nga fa ñëw. Ma ñëw heure boobu mun ma laa jot, ñëwaat beneen heure nga ne ma xaaral ba heure sàngam, joxaat ma beneen date, xaaral ba weer dee ba ma gis sama emploi. Yooyu yëpp ginnaaw ba ma mujj xam ne lii xañ na wax dëgg Yàlla yéene laa amoon ci pour nga def ci xañ na wax dëgg Yàlla sikkunu la ci nag, dama xam ne rek defa, waaye damaa jàpp ne def ci lu gën lii ak defal ñii dëgg Yàlla ab signe la boo xamante ni ñëpp dañ koy, ndax mënoo ndab li cere ji nga sifal ñëpp ñeex, waaye boo sifee ci digg bi rek ku ci nekk dina yóotu ba fexe ba lekk ci. Mënoo defal ñëpp, nit ñi xaarunu lool sax pour nga defal ñëpp, waaye vraiment defoo loolu. Beneen bi ci desaat, fan yi dégg nga ay kii yu bare bari yu ñëw ci yow. Sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Mbacke Soxna Lo gañe na gañe bu leer. Bi muy def conférence presse dafa wax ne yow da ngaa war a démissionné, nga war a def démissionné.
Démissionné xëy na loolu du mën a nekk, ndax ki la ko jox mënoo ko delloo te mënoo kenn. Fi mu toll dañuy wax ne yëf yi moom dafa mel ni xal, aw xal la lakk sa loxo. Fi mu toll moom, wax dëgg Yàlla, aw xal nga yanu, mënatoo ko delloo, mënoo continuer, mënoo bañ a continuer, te continuer bi amut kii. Ndax bu fekkee dañuy wax monsieur le maire ngi ñëw, ñenn ñi di yuuxoo ndox yi fi taawoon, ay cas yu bari yoo xam ne. Beneen bi ci des, sëñ Modou Bara Dolly bi ñuy bëgg campagne, nga songoon te moom xuloo bu bari, ay xale di ko wax lu yu bari bari bari. Yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, mënoon nga cee bañ a kii, ndax yow liñ lay liggéeyloo du politique, du affaire politique, affaire def ndigalu sëriñ bi la. Bi nga ca raxee politique nag la nit ñiy jóg. Waaw, yow moom mënoon ngaa bañ a am parti, mënoon ngaa bañ a am foo far, yow sa far ak sëñ bi rek. Loolu kii ba waxoon laminuma Senghor ba, maa ngi ci Bàmba, su woote jotee ma wooteel ki ma neex, dellu ci Bàmba. Xanaa noonu man moo gënoon a woyof ci yow. Waaye nag wax dëgg Yàlla, li nga am ak dëkk bi fi nga fi toll, ni nga fi mel, am na ku génn ci sëti Sëñ Bàmba yi, ku baax, ku mën a wax wala ne la fi nga askan wi nga càllaloo ca kànka. Wax dëgg Yàlla, askan la woo xamante ku nekk xam na leen. Wax dëgg Yàlla, ñu doon ay jàmbaar, doon nit ñu sell ca démb ba tey. Waaye nag sëñ Fallou daf daan wax ne nit soo ko bëggalee ndam, da nga koy def loolu lu mu man, lu mu man, lu mu man. Waaye yi affaire bi daal, wax dëgg Yàlla, metti na lool, metti na ci yow, metti na ci turu Touba, ndax turu Touba wi ñu ciy dégg nii di ko wax, analyse kat yeeg ñi rafetut ay xel, ñi ñaaw ay xel, ñëpp di wax di jëmale ci Touba. Te loolu day wane, buñ delluwaatoon ba ca cosaan la wala ca taarix ba, day wane rek daanaka yaa ko xaw a yóbbee dëkk bi, te jara jaru ko ci yow. Yow dafa mel ni benn nopp ngay dégloo, ñi ci biti moom bu ñuy wax yow sax na nga yàkkamti mu jeex. Ay nit spécial nga jàpp ne ñoom, te ñooñu affaire xel dafa nekk loo xamante ni noonu ko wolof yi waxee, pusa la, pusa la. Mag dana ko for, gone dana ko for. Te jamono yi ñu toll sa, jàpp naa ne gone yi for ko ñoo ko gën a mën a for, ñoo ko gën a mën a for. Bu ko defee nag, de Yàlla yi yéene wun la ko. Ah, man de conseil bi may dolli di ko mujj wax, xam naa jamono yi moom boobu nga jël conseil bala ngaa tàmbali léegi, jël conseil 3 mois ba Sénégalais xaw a fàtte tuuti, nga soog a continuer sa liggéey. Ñu ngi jéglu bu baax lu ñu juum ci kàddu yi. Gis nga fii rek pencu sëñ Sidi Muxtaar mii nekk Saam, nga xam ne depuis année yi takkul làmp yi, takkul, deful dara. Ba fan yi waa Touba ca kanam ak sëñ Xaadim ñoo ci nekk di góorgóorlu ba mi ngi xaw a leer tuuti, mi ngi leer. Te waa Touba ca kanam ñoo ko ñëw jël ko engagement. Yow, waa Touba ca kanam sax ñu bari dañ la ko jël def la ko wujju, te ñoom bokk leen programme, bokk leen programme. Fi mu toll boo jóge woon rek dëkk bi li lay won dara lu nu mën a man wax di Yàlla ne lii yaa ko def lu leer la ñu lu nu xam. Xañ na néew nu amut, waaye lu nit ñi xam du bari. Xoolal tey boo jógoon ay tableau signalisation rek yu jóge, da ngay gis ku jógee ci dëkk bi doon gan, mënoon a dem ba génn dëkk bi te du laajteen, waaye day dikk yoonu Daara Jolof fu mu nekk nga ne ko fee mu jóge dem. Yoonu ku bëgg a dem Daaru Muxti fan lay jaar? Ku jóge Dakar wala jóge Ngaaw, ku jóge Dakar ku war a dem Daaru Muxti day jàdd jàdd, ñu naa ko demal ne dem, te ay tableau yu ko mënoon a signalé ba kere muy génn si daaru kenn du ko wax. Yooyu yëpp, te yooyu yëpp ay liggéey la. Ñu ngi taxaw fii sax, lees mën a wax bariwul, te liñ war a wax bari na. Ñu ngi jéglu ñëpp di baalu ak li moo doonoon taxaw seetlu bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.